Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmm, suñu borom doole ko fa yàggal baax te may ko wér, waaye di ñaanal bu baax a baax mboolem njabootu Serigne Touba gépp, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Di leen nuyoo fii nag ci Mbàkke, ci kër Serigne Cheikh Jëmm Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla suñu borom doole ko fa yàggal. Xam ngeen ne tey ci bis bu màgg bu tedd bii, muy benn fanu koor, di kumte bu njëkk, ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Jëmm, fas yéene ànd ak moom liggéey bi nga xam ni maam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, moom la ko Serigne Touba sasoon. Mag ñi waxoon nañu bu yàgg ci njaareem ne bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbisee njaareem 1915, am ñu ne 1916, ci la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim woolu ci njaareem, na ko damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma leen te teralal ma leen. Cheikh Ibrahima Fall mi dégg Serigne bi naa sëñ Bamba kat weeru koor la wax, yaaram mbay mën a Fall, mu ne ko ku baax ki lu mu wax, mu ne ko nee na day séntu gan te bëgg nga gàttandu ko te teral ko ko. Mu naa sëñ Bamba day weeru koor la may sant, daal di wax ne ku ma ci jox lu toll ni tànk ma fàggul la ci lu dul yàqu te boo faatoo ma dugal la àjjana. Loolu mooy li nga xamante ne bii moom la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo. Te itam ñi ngi fàttali ne saa su nekk ne liggéey boobu bi nga xam ne suñu borom dogal na Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina sasoo woon ko, tàmbale woon na ko ci 12 ndab ci lu ñu taarix nettali, daan ci boole super. Loolu ñu ko daan togge ci biir kër gi ci njaareem. Wax nañ ne waañ wa ca biir lañ ko beraloon, daan togge super bi. Waañ woowu Baye Cheikh Tall Gallo bokk na ci mag ña ko daan togg ak ñeneen ci ay mag. Bi Yàlla dogalee 1930, maam Cheikh Ibrahima Fall dem bàyyee liggéey boobu ak Cheikh Moudou Moustapha Fall, mooy xalifaam, premier xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Wut na ko 20 at, wéyal liggéey boobu ci diiru 20 at yi nga xam ne moom ci la nekk maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bi Yàlla dogalee itam Serigne Moudou Moustapha Fall jóge fi, xam ngeen ne gannaaw Cheikh Moudou Moustapha Fall, Serigne Mor Talla Fall wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall 3 at, 1950 ba 1953, wéyal liggéey boobu. Bi mu fi jógee, Serigne Ablaye Fall Ndar toog 1953 ba 1975, wéyal liggéey boobu. Bi mu fi jógee, Serigne Assane Fall, Serif Assane, wéyal liggéey bi ci 5 at, muy 80 ba 84. Waaye bi mu fi jógee itam, sa borom dogal itam Serigne Abdou Sakkoor Fall wuutu fi Cheikh Chérif Assane, wéyal liggéey bi ci 4 at. Bi mu fi jógee, Serigne Modou Aminta Fall jël liggéey bi, wéyal ko ci 20 at ak lu topp, ndax xam ngeen ne 84 ba 2006. Waaye gannaaw Serigne Modou Aminta, Serigne Cheikh Jëmm mi ñaan suñu borom dool ko fa yàggal te wéral ko, mu wéyal liggéey bi ba tey ji. Tey gis nga moo ko yor di ko doxal, te bay te fañ ko fam ko jëlee nag ci Cheikh Modou Falilou Fall, ku ne xam na ne da ko yokk, te lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi. Ñu ngi ñaan Yàlla sama borom yàgg ko fi te wéral ko bu baax a baax. Moo tax ñu ànd ak seen site internet cheikhibra-fall.com tey ñëw nag ngir nemm si Baye Fall yi li ñu xam ne moom la ñuy daj ci weeru koor wi, te mooy togg ay ñam da ko jox njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye xam ngeen ne itam gis ngeen camion yi nii mu demee, xam ngeen ne par ña dañ koy xaaj ci digg bi, lenn li day dem Njaareem, lenn li dem ci Serigne Cheikh Jëmmu, ndax Njaareem taarix bi mooy fulku bi naka jekk dafa am lim bu fa daan dem. Baye Fall yaa ngi nii di waajal ngir yóbbu ko, waaye am lim boo xam ne itam day dem ci Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Amadou Bachir. Loolu itam ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ni daal lañ ko fas yéene ci benn fanu koor ci tey ba 30 fan, incha Allahu, danañ ànd ak mbokki taalibe yëpp saa bu ngoon jotee teew fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb, dajale mboolem li fi nekk ci gàtt yi, ci nag yi, ci ganaar yi, togg ko yóbbul ko fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, te mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon. Kon daal noo ngi sant bu baax tey gërëm sëñ Cheikh Jëmb nag, ànd ko mboolem njaboot bi yëpp tam, di siyaar baax Serigne Bassirou Fall Alxuraan moom Serigne Mbacke Fall Khady Diop, di doom Serigne Mbacke Fall, waaye taxaw Serigne Cheikh Jëmb ci liggéey bi. Ziar bu baax a baax itam Serigne Cheikh Ngounda Fall, moom itam di doomi Serigne Ngunda mu Cheikh Ibrahima Fall, taxaw Serigne Cheikh Jëmb ci liggéey bi. Ziar bu baax a baax Serigne Talla Ablaye mu Serigne Ablaye Fall Ndar, moom itam doomi Serigne Ablaye Fall Ndar, jiital kër Serigne Mourad, kër Serigne Ablaye Fall Ndar, te taxaw Serigne Cheikh Jëmb ci liggéey bi. Waaye Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Mourad Ablaye, moom itam ànd ak Serigne Cheikh Jëmb ci liggéey bi, ak mboolem seex yi nag, ña toppoon Cheikh Fall ci Ganjool, ña ko toppoon ca Ndar, ña ko toppoon ca Ndand, ña ko toppoon ca Tasimeer, ña ko toppoon ca Njaaréem, ña ko topp Thiès, ñëpp àndandoo ak Serigne Cheikh Jëmb di wéyal liggéey bi ak mboolem seex yi ak mboolem taalib yëpp, di ñaan Yàlla mu yàgg te sax. Dañuy ànd ak sunu cameraman sëñ Fallou Ndoye dugg saytu liggéey bi, di ziar baax Serigne Fallou Fall Mbawar moom Serigne Ali Fall Mbawar ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moo ko jiite ci groupe cheikhfall.com. Di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bu ngeen dugal na ci xaw ma moo ko lii ñëw dafa ko. Def leen def leen def leen. Soxna Oumy Kébé mooy topp. Soxna Oumy. Soxna Maa Awa Fall. Kër benn jëkkër bee fi nekk de, benn jëkkër. Moom sëñ bi ñëw bisimilah nangu leen bool yi maa ngi gërëm nay gaaw guddi na de, guddi na de. Guddi na de. Soxna Mame Seye Mbaye yaayam.
Waxee rek, ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall, na ko damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma leen te teral ma leen. Sëñ Touba wax ko Cheikh Ibrahima Fall ci njaarim. Cheikh Ibrahima Fall génn wax ak sëñ Yaaram Mbay na ko ku baax ki de ay ndogu la may toggaloo, daal di wax ne ndog yi mu may toggaloo nag, ku ma jox la ton lépp tànk ma fàggul la ci lu dootu yàqu te boo faatu mu dugal àjjana. Ñi ngi taxaw ak kenn ci jëwriñ yi, muy sëñ Amadou Mbeng. Sëñ Amadou Mbeng di Baye Fall, bàyyi ko ci États-Unis, fële ci Amérique, ci Philadelphie, jiite daayira maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk foofu. Xam ngeen ne at mu jot ñu waajal seen i kumte indil ko maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy Serigne Cheikh Jëmb, ànd ak jëwriñ sëñ Mohamed Diop moom sëñ Modou Aminta Fall. Waaye di wax sëñ Amadou Mbeng, naka ngeen di taxawoo liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall foofu ci Philadelphie? Xam ngeen ne yéen a ngi waajal bis bu màgg nag boo xam ni at mu jot ngeen di ko taxawu foofu ci Philadelphie ci Amérique. Waaye tamit xam ngeen ne daaw rek sëñ Abou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal ñëwoon na teewe ko ànd ko ak yéen. Ren ñu di ko séntuwaat ci bis bi, waaye dana ñàkk rek kàddu yooyu yëkkati jëmale ko ci mbokki taalibe bi ñuy seetaan ci àddina bi yëpp, ci wàccaayu liggéeyu tedd bi mooy weeru koor ak addi yi nga xam ne ak kumte yi ngeen waajal ngir indil ko Serigne Cheikh Jëmb di Cheikh Ibrahima Fall, ak ndigal li nga xam ne itam saa bu jotee Serigne bi feddliwaat ko, muy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu ngeen di taxaw.
Jërëjëf sëñ Mamour. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu te wér. Moom koor gi moom moo ñu yëkkati, moo ñu tax a ñëw andi addiye bi nga xam ne moom lañ jëlee Amérique, ñëw andi ko fii Touba, ànd ko sëñ Mohamed Diop, jébbale ko sëriñ bi. Wante tamit di sant mbokku taaliba yi ci Amérique yëpp, boole kook waa Touba Philadelphie si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy wàccaay te jàpp bés bi. Bés bi nekk ren le 14 septembre, di waajal bés bi, di ñaan ñëpp rek jàppale ñu si comme niñ ko daan defee rek di ko defee. Daaw moom sëñ Abo ñëwoon na, ren tam ñu fas yéene dajale 7 million jox ko, joxaat ko sëñ Cheikh Jëmb. Wante di si woo ñëpp, Amérique gépp, képp muy Sénégal ak ñëpp, ñëpp daal tàbbi si, xam ne liggéey bi moom du suñu liggéey ñun ñëpp, ñun kese. Liggéey bi ñun ñëpp ko bokk. Daal di ñaan, di sant ñëpp, képp ku siy taxaw, muy jàngkat yeeg liggéeykat yeeg ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram gu wër ba ñu taxaw si liggéey bi. Sëñ Maamu, yéen waa Lamp Fall, ñu leen di ñaanal ngeen moom ñëw mën a ñëw teewee ko, jàpp si liggéey bi, parce que toujours ngeen jàpp si liggéey bi. Liggéey bi nag moom ci million la tàmbale woon, ba tey ñu ngi si 7 million. Kon boog loolu sant Yàlla moom, ñu ngi ñaan ñëpp jàpp si liggéey bi. Jërëjëf sëñ Mamour, moom daal loolu rek moom kàddu yi xeeb nañ ko. Mënuñoo kii, wante yow moom nga egg li des rek.
Parce que xanaa ñu di fàttali rek, lan ngay fàttali mbokki Philadelphie yi ñu war koo taxawul ci ndigal yi nga xam mi ngi bàyyikoo ci Serigne Cheikh Jëmm, di tàbb ci mboolem taalibe yi ci àddina bi yëpp, muy lu jëm ci liggéeyub Serigne Touba Cheikh
Waaw, ndigal gi moom mooy jàpp ci liggéey bi rek. Sëñ bi moom loolu la santaane. Moom daal nee na liggéey bi daal ñun ñëpp daal nañ ko bokk di ko yëkkandoo, di ko tegandoo. Waaw, te lañ fa jëlee andi ko ci moom, nee na mu tegal ñu ko si loxol Serigne Touba. Moom ndigal bi daal loolu la, ndigal bi loolu la.
Lan ngeen ban date ngeen jàpp bis bi?
Waaw, date bi mi ngi nekk le 14 septembre ren. Waaw, moom daal moom ren moom le 14 septembre.
Adresse bi fi ñu koy defee?
Waaw, fi ñu koy defee Touba Philadelphie la rek. Moom Touba, waaw, moom kër Sëñ Touba gi mooy 528 West Roscom, fële si Touba Philadelphie, foofu lañ koy defee. Dinañ wàccee kaamil, jàng xasida, sikar. Waaw, bés bi nag moom addiyee ko tax a jóg. Moom noo saxu ñoo jóg, addiyee daal moo ñu tax a jóg. Dañoo bëgg nag ñëpp jàpp ci addiyee bi te xam ne lu si waay dugal, defaloo ko kenn, defaloo ko sëñ Amadou, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal, ndaxte lu fa ruus ñu andil ko sëñ Cheikh Jëmb. Waaw, liggéey gaa ngi noonu, waaw.
Ok, ñu dem. Waaw. Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Amadou Mbengue, jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Fallou Ndoye mi ngi jàkkaarloo ci site cheikhfall.com ak mboolem mbokk ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp. Di fàttali ne rek bis boobu mooy bisu Philadelphie bi nga xam ni wax na ko, li tax ñu sos ko mooy addiya lañ fay waajal. Xam ngeen na daaw rek 5 million ak lu topp, ren ñu ngi waajal 6 million ngir indi ko, 7 million ngir indi ko Serigne Cheikh Jëmb Fall. Kon nag di ci soññ mbokki taalibe yëpp, tey ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm ak salaam. Ok, jërëjëf Serigne Cheikh Samb sunu caméraman, di ko jaajëfal baax a baax ci liggéey bi. Mu mel ne léegi rek la ñuy wàcc sunuy kàddu, daje sunu baay, Baye Serigne Sylla Baye Fall. Baye Serigne ñëw tey ci kumte premier jour koor gi, ci kumte bi fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag koo gis xam ne ku gëm maam Cheikh Ibrahima Fall te du ko dund. Bàyyam Sëñ Ablaye Sylla wax nañu ne ci mag ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk dippe Sëñ Ablaye Fall Ndar ca la bokk. Mu di Baye Fall, yaakaar Cheikh Ibrahima Fall, dund ak Serigne Modou Aminta Fall. Baye Serigne, lan nga ñuy wax tey jii? Mel na ne Cheikh Ibrahima Fall amate na ndam na.
Waaw, li xew de, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi sant Serigne Touba, sant gu toll ni sant gi ma sant sunu borom. Maa ngi jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di la xamal ni sëñ Mamoun, Li xew tey jii lu ne xew na fi, waaye tey jii moom li xew mën naa ni mësta xew. Sama tey ju ne gàcceel na sama démb nag, mën naa ni moo feeñ ci bisub tey jii. Maa ngi nuyu sëriñ Cheikh jëmm mi ci biir ak rakam yu baax yi ko jige lool te toog fi wetam. Maa ngi nuyu sëñ Fallou Fallum sëñ Modou Aminta Fall, di siyaare sëñ Cheikh Ndigal Fall mais fa Touba. Boo fa demee li nekk fii loolu la fa nekkee bu yenoo jëm Daaru Xuddoos, ndax baayam sëñ Modou Moussa Fall moo ko boole woon ak Gaynde Fatma, mu taxaw baayam taxawin woo xamante ni moom Serigne Cheikh rek sëñ Fallou ñu bokk sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Cheikh Fall baay góor bokk ak sëñ Modou Aminta Fall benn baay, ñuy ñaari jàmbaar yoo xam ni koo fi toog ci wetam rek te xam dëgg di nga xam ni kii li mu yenu maga ko yen. Ñu ngi lay siyaare yooyu itam bu baax, di nuyu sëñ Alioune Thioune, di ñaan sunu borom télé bi nga xam ne da ngeen koo duppee maam Cheikh Ibrahima Fall te ndigal rek tax koo jóg, fa ab télé di yegg yàlla na ko weesu. Di la xam ne sëñ Cheikh jëmm mii nag kéemaan daa feeñ ci moom, ndax sëñ Modou Falilou Fall mi mu donnu danoo defoon ni bu joxee lenge yi comme ko jox da ngay àgg suuf tëral lenge yi. Sëñ Cheikh jëmm yëkkatee lenge yi noo xam ni kenn mus ko ne yëkkatee. Loolu nag ku ci xoolul maam Cheikh dina la jaaxal, waaye ku delloo si maam Cheikh xam ni fu sëñ Bamba dem da ko faa war a fekk, loolu du la jaaxal. Sëñ Cheikh jëmb daal wax dëgg yàlla ku di murit te dëggal xam nga ni lii mu yor maam Cheikh ko ko jox, te ni mu ko ko joxee mi ngi koy defee noonu ci yoon wi. Maa ngi siyaare sëñ Amdi Xadi jàmbaar ji nga xam ni mooy rakam topp ci moom, di la xamal ni la télé bii képp kuy Baay Faal sa yitte ak sa dox ak sa bëgg ak sa ceetaan lépp war naa joy jëm ci Lamp Fall, ndax sëñ Tuubaa rek kay yitteem, sëñ Tuubaa rek mooy sunu yitte. Koo bokkal ay yitte nag war ngeen a mën a jokkalante. Fenn fu ma mas a dem maam Cheikh yóbbu ma fa te siwu ma fa ak yow, yow mii nga ànd ak Alioune Badara Ndim ñëw di saytu mbiru maam Cheikh Fall ngir tasaare ko ndaw ñu dund maam Cheikh ngir ñu dem ci sëñ Bamba, loolu mësta am. Kon boo dajee ak man laaj ma samay kàddu dinaa ci sawar lool, ndax jamono jii ku liggéeyul sëñ Tuubaa doo am li nga bëgg. Jaamu yàlla lu baax la, waaye jafe na ndaw ñi de. Te sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk na fi jaamu yàlla, fekk na fi sunna, fekk na fi lislaam, waaye bi xidmatin la wax aw bi hubbin aw hadiyaati. Ku ma liggéeyal dem àjjana, ku ma sopp dem àjjana, ku ma jox sa wërsëg dem àjjana. Cheikh Fall woote xidma, kon moo bëgg a dimbali jaam ñi. Lii nag lii fi daje xam nga ne aw ñaq rek ko man ak xol bu laab ak yéene ju ànd ak dox. Cheikh Ibra Fall dafa wax ni yett laa jàpp ba raw ñëpp te kenn du ma dab. Ñun ko yan yett bu ni tudd yàlla, li gënal yàlla, liggéeyal sëñ Bamba, togg ñam joxe. Yett yooyu nag ku ko jàppoo nee na di nga dem, ndax ba góor ñëwee ni ko dan maa root damaa bëgg a dabe, da ko wax ni ko bindal dabe, mu bind, mun ko bindal ndab, mu bind, mun ko dabe ndab. Su la góor ñëwee nga bëgg leen a jot, da ngay togg yi joxe. Li dugg fii war a génne dem ci sëñ Muntaxa mu jox ko bindee fii, loolu ku ko xool xam ni Cheikh Fall moo dogu yoon. Yal na ànd ak moom dox lu yàgg ba socci moom te buñ ko génn fenn ci dara ji yonent bi, barke sëñ Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke sëñ Cheikh Jëmbu.
Waa kay, jërëjëf, di jaajëfalaat bu baax sunu baay Serigne Sylla Baye Fall ci kàddu yu am solo yi, di ñaan yàlla sama borom defal ko ndam rek. Ñu ngi taxaw nag ak Baye Modou Ngom Baye Fall nekk Touba Tëngéej, jiite fédération maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk département Tëngéej. Baye Modou di taalibe Serigne Cheikh Ngounda Fall nag, di jëwrinam foofu ci Tëngéej. Tey nag ñu ñëwoon fii indi seenub liggéey ànd ak Serigne Cheikh Ngounda Fall, ànd ak maam Saliou ak mboolem njaboot gi yëpp. Baye Modou, naka ngeen di saytoo liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moo jëm ci ndog yi tey, nga xam ne tey mooy benn fan bi di premier jour koor, di kumte bu njëkk, ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall fas yéene ànd liggéey bi nga xamante ne bii dañ koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Bismillah.
Asalaamaaleykum sëñ Mamour, ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di la gërëm, di la jaajëfal, di ñaan sa borom yàggal taxawaay bi. Ah, di sant yàlla biñ ko fekkee ay déwén, daaw fekke nañ ko defe ko nii, ren jii tamit suñu borom dimbali ñu ban fekkewaat ko, doole sant yàlla bu baax a baax. Di ziar itam sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, mi xam ne moom moo waral lépp di maam Cheikh Fall, ñaan ko ñaanal sama borom yàggal taxawaayam, yooli dooli kattanam ak wéram ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall maamam. Tey nag mooy benn fanu koor, te kenn ku ne xam ne benn fanu koor moom maanaam muy weeru koor, weeru Baye Fall yi la, te tey mooy benn fan bi. Baye Fall yëpp dañoo takku mobilisé wu àndante ñëw fas yéene teew ci ki nga xam te moo fi maam Cheikh Fall. Amuñu yitte fenn, amuñu bëgg fenn lu dul tant que weer wi jeexul. Ah, sëñ Cheikh Ngounda Fall nag moom day jënd jëmm di suñu bunt, di suñu sëriñ, am taxawaay tamit ci sëriñam, moo waral maanaam daa jóge bitim réew sax teew ngir maanaam fonk gum fonk weer wi ak liggéey bi mu ci am yéene liggéeyal magam ji di sëriñam. Waaw, kon nañ ko daan defee defewaat nañ ko, Ci wàllu ay gàtt, ci wàllu ay ganaar, ci wàllu xaalis koom. Waaw, lu si nekk rek dañ ko yokkaat, waaye dara wàññiwu ci. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ah, te yow am na loo ci xam, sëñ Mamour, ndax am na lu ñu wane kër ga, am na loo fa loo waxtaan woo fa def, te loolu rek moo am solo. Xanaa kañ di ñaan suñu sëñ Cheikh Ngounda Fall, suñu jàmbaar ji, suñu borom dëgëral ko, may ko kàttan, may ko wér ak taalibe yëpp, ba mu gën a mën a liggéeyal sëñ bi, ndax moom li ko ñor yëpp mooy liggéeyal sëñ bi. Waaw, kon ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, di ñaanal tamit sëñ Aliou Thioune ak waa Lamp Fall yëpp, sama borom kàttanal leen, ak itam di lancer message ci sëñ Aliou Thioune ngir sëñ mu sa jëmm ji ak sëñ Aliou Badara Ndim ak maanaam Cheikh Sadi muy nii. Wax dëgg Cheikh, ñoom seen liggéey ci réew mi dafa am solo, seen liggéey ci yoonu murid dafa am solo ci askan wi. Kon ñu ngi ñaan ñu utal leen ay waruwaay, jox leen ay moyens ñu gën a mën a liggéey sëñ bi. Waaw, mbaa Baye Fall yi dajale maanaam seen alal defal leen ko. Loolu daal maa ngi koy sakku, ndax yéen gis nañ seen taxawaay ak seen liggéey. Waaw, ni ngeen si yëngatoo ak ni ngeen si liggéeyee ak ni ngeen taxawoo kër yi, kër maam Cheikh Fall yi, wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ko, ñëpp rafetlu nañ ko. Kon nag nañ leen jox ay moyens yu ngeen mën a liggéey sëñ bi ci barke maam Cheikh Fall. Waaw, fédération bi nag, comme ni fédération département Tëngéej yëpp, comme ni nga ko waxee, ñoo ko jiite. Waaye Baye Fall yi moom ñëpp li ñu war rek moo leen war. Taxawaay bi ñu am tamit ci bis bi rek, ci weer wi, moom lañ ci am, ndax waa Tëngéej yëpp, fédération bi yëpp ñëw nañ, kenn ku ne yaa ngi sa kër sëñ di liggéey nañ ko daan defee. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant waa Tëngéej yëpp, di leen gërëm, di wax yi tamit Baye Fall yi fu ñu nekk nañu laxasaayu, feddaliwaat seen laxasaay, te xam ni weer mooy suñu weer. Nañ ci def lu nu mën ak lu nu mënul, nanu melaat suñu bopp def ko ci weer wi, ndax weer weeru ngëneel la, te bu rombee leneen mooy ñëwaat, ndax xamoo ëllëg nu mu lay fekkee. Kon nag na ñëpp Baye Fall yëpp laxasaayu takku, ndax yaakaar Cheikh Ibra Fall nga wax ne te weeru koor doo ci jëf dara, yaa ngi nax sa bopp. Kon nag na Baye Fall yëpp laxasaayu, ñu liggéeyal sëñ bi, liggéey ci weer wi, daje sa ngërëmal maam Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf, sant nañ baax a baax.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi fii ci waañu Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu wutu maam Cheikh Ibrahima Fall tey, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Ñoo na fekk fi soxna yi, jëwriñ yi, ni nga xam ne noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall sax sa woon di ko def. Tey ji ko fi nekkal muy Serigne Cheikh Jëmm wéyal liggéey boobu. Soxna si, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa tudd soxna Ndeye?
Waaw, maa tudd soxna Ndeye.
Jëwriñu waañ
Waaw, maa jëwriñu waañ wi. Soxna Oumy Fall mooy jëwriñu waañ wi. Ki di soxna sëñ Cheikh Jëmb su mag si, moom lañ jox waañ wi. Waañ wi fi ñuy toggee super yi jëm ca sëñ ba direct ak yi jëm ca njaareem. Ki kilifa di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall bu baax, di sant, dañuy sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall, di sant soxna Oumy Fall, di sant sunu sëriñ yi fi indi nag, yi nu mën a toog bay liggéeyal Cheikh Jëmb Fall ci sunu ndigal sëriñ la dikk. Ndax buñ ñu bàyyi woon ca la nekkoon kat, duñ fi ñëw bay liggéeyal Cheikh Ibra, ndax liggéeyal Cheikh Ibra dafa jafe bay liggéeyal lu jëm ca yoonu sëñ Touba. Liggéey bi nag rafetlu nan ko. Ñun nag dañ fee nekk takkaayu rek di bëgg Cheikh Ibra, ndax bëgg Cheikh Ibra gi mooy liggéey bii moo ñu fi indi, ndax ñii ngi jógee Ndakaaru, ñii ngi jógee Kaolack, ñii ngi jógee Njaareem, kenn dëkku fi. Ñun ñëpp dañ fee ñëw tasa si rek, bu ñu ñëwee ci benn néeg la ñuy dëkk ba suñ ñibbi jot ñuy ñibbi.
Ok, jërëjëf. Di fàttali rek fii ñu ñëw mooy waañu Serigne Cheikh Jëmb Fall, te la ñuy togge super bi. Super bi nag moom mooy super bi nga xam mooy ànd ak limu ndab yi nga xam ni ay ab lim bu yaatu lay doon. Su ko defee ñu ndaw du ndab yoo xam ne macha Allah, boo ko gisee rek xam ne lépp ngi ci, waaye dañ ci nag boole super boo xamante ne bii moom la ñuy ber ci waañu soxna si, waañ wi nga xam ni moo soxna si nga xam ni moo jiite njabootu sëriñ bi, fa lañ koy defaree. Ni ko soxna si waxee léegi rek, moom benn bi lay doon ay supp lay doon, bu ci des daanaka daal li gën daal lay doon. Waaw, su ko defee mu rax nag, mu ànd ak nag ndab yi nga xamante ni bii ñoom ñooy dem ci sëriñ bi. Su ko defee nag loolu la ñëwoon tey di ko taataan fii ci waañ wi nga xam fi la ñuy toggee super bi. Ni ko soxna si leeral rek, kon ñu ngi ñaan Yàlla rek sama borom defal ñu ci dégg ak topp ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Matériel bi nag ba muy bagage bi tollul nii, ëpp na lii, lu li ko xaaj fukki yoon dem na ci oto ya, ndax mbooloo mi ak bagage yi xajuñu fi, moo tax ñu ko doon wàññee nii, moo tax it ñu bàyyi fi lii, waaye liggéey baa ngi nii Fall. Bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokki murid yi, ñoo ngi nuyu turu ñëpp ci turu sëñ bi, di santaat Yàlla baax nag. Waaye ñoo ngi ko ñaanal sama borom Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ak wéram.
Liggéey bi nag waxtaan wi war ko naa gën a mën a yaatu lool tey, waaye xam ngeen ne daa guddi ci kuy dem njaareem. Léegi Jibril ñaa ngi doon leeral léegi, ñun ñëpp am nañ ci cër. Ku sañoon boo yëggale sa jëf ki nga koy jébbal da nga ko naan li ma jëfoon a ngi nii. Waaye xam ngeen ne day liggéey bi tollul nii, liggéey bi lépp nga ci oto yi, te dara waralu ko lu may mbooloo mi, ndax maa indi sama bopp kenn mënu maa dàq, waaye yéen ñi yéen a indi seen bopp kenn mënu leen dàq. Waaye am xel nag dafa am lu muy jëriñ. Jigéen ñi doon togg lii day ñoo ëpp góor ñi fop, gisoo jenn jigéen biñ ci noppee rek noppee nañ ci. Kon cin yi gannaaw 10 cin laak juróom benn, 10 cin laak juróom benn, 17. Damaa yaakaar ne bu ñu tànnoon 10 góor ak juróom ñaar dinañ mën a yenn ndab yi ñu wane sëñ bi ne ko liggéey bi kat nii la demee, liggéey bi nii la toll. Waaye liggéey boo ko séddaloon 10 cër, juróom-ñette yëpp ma nga ca oto ya, te lépp sëñ bi la ko war a gis, ndax jëf ji rek lañ ci am. Seere sëñ bi seere rek la ci am, seere nag loo teg bët. Da ngeen ñuy dimbali nag, kenn ku ne yor sa xelam bopp nag, néew ma kenn duggal, néew ma kenn génnal, sëñ bi it mënu ko wax kenn. Nun noo war a am xelum bopp, xam ne lii kat ak defar ci la. Waaye ŋàbb sa caméra wala ŋàbb sa portable takk sa der ne kenn mënu maa génne, wax nga dëgg, ndax ba nga jébbalu kenn indiwu la woon. Kon nan am xel mu ni ko mën a liggéeyee. Jar na nag ndab yi ñu génne ko ca mbedd ba ci bitti, boo léegi ñu génnee baas bu rëy bàyyi fa ndab yi ñëpp mën cee nekk. Gannaaw daa guddi nag, xanaa damay jébal kàddu gi sama kilifa sëñ Saliou Fall. Gannaaw dañuy soog a tàmbali rek mu sànni nuy kàddu ay ñaan wala jëwriñam. Tàmbali bii nu tàmbali, pas-pas bii nu ci am, sama borom yàlla dimbali nu ban mën koo yeggale jàmm te mel na ndog bañ cee am ci barkeb sëriñ bi.
Ndax lépp rafet na.
Ne lépp it rafet na nag.
Te lépp dëgg la.
Te ne lépp it dëgg la.
Nii nga ko waxee rek.
Ne nii ma ko waxee rek.
Su ma doon waxee.
Ne bu doon waxit.
Mënumaa weesu loolu.
Ne kon du mën a weesu loolu.
Kon li nga
Tal leen loxo yi. Amiin, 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 amiin. Nu wax amiin mooy nangu ñaan gi de. Nu raayoo barkeb sëñ bi.
Ala sëñ Laat. Mi jàmba.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp boobaak léegi. Xam ngeen ne ñu ngi ne egsi nañ fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir, fii ci jumaa ji, ci résidence bi nga xamante ni fi lañ baaxoo indi ndog yi. Waaye fekk fi jëwrinam yu baax yi, Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif, Serigne Lamp Ndiaye, Serigne Cheikh Abdou Mbacké ak mbooleem murid yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Ñu fekk fi itam mboolem ndog yi njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Daje nañ fekk waa kër Serigne Cheikh Fall Mbor, daje nañ fekk waa kër Serigne Fall Fall Abdou Sakour, daje nañ fekk waa kër Serigne Gadda Fall ak mboolem murid yëpp. Maam Cheikh Lo, ñu daje fii nag tey ñëw. Daaw daje woon nañ fi, dajawaat fi, yàlla nañ fi dajawaat déwén. La ban yëg-yëg nga am ci liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb togg na ko ànd ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall, muy ndog yi indil ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké?
Ñu ngi sant yàlla di julli Yonent bi, di ñaan Sëriñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi, Serigne Cheikh Fall Jëmb mu yàgg fi. Am nañ mbégte lool ci rek ndaje fii sëñ Mamour Ndaw, ku yokkul yaa wàññi. Fii ku fi ñëw rek yëg-yëg moo la fi indi, ndax weer wi weeru Cheikh Fall la. Ndax ni nga ko waxee rek, Serigne Touba ci boppam dama séntu ay gan, daa ma toogal ma leen ay reer. Ndaw li génn mu ko yaram mbay moo ko faral sëñ Mamour nee na weer yi feeñ na, ndox bi dal ma tànk mu daal di bind taa tombe keef taat daroo. Mu ne ah yaaram comme ndox tànk ma dafa loxo ci am nga yoolu weeru koor. Ñun nag ñoo ngi bokk Ndar Fall lañ bokk, Ndar Fall lañ bokk. Serigne Talla Niang mooy jëriñu Serigne Cheikh Fall jëmb. Serigne Talla Niang mooy baayam. Serigne Talla Niang moo yor diw gi nag, diw gi ñiiral maanaam yow xéwal yi Serigne Talla moo ko yor. Man maa wëri ko laaj Kaolack, Ndakaaru ba Tamba ba Ndar, saas na maa ngi ci nekk. Maamu nag diine mooy lii, jule góor jàmm ak jigéen la. Waaw, loo xam ne nag yaa ngi dégg, boo ko jàppee àgg fa nga bëgg a dem. Kon ñu ngi ñaan suñu ak Cheikh Ibra ñu teew koy déwén déwén nag.
Sama borom defal ci kattan ak wér. Ñoo ngi bég lool lool lool. Waa Ndar Fall ñëw nañu, waa Mbawar ñëw nañu, waa Ñaabe Fall ñëw nañu, waa Kawsara nag yaakaar naa ko xool tey talaata, àllarba suba, alxames, ajjuma, ku dem Njaareem di nga yéem lool Cheikh Fall. Kon jërëjëf Cheikh Fall, jërëjëf maam Cheikh Fall, jërëjëf maam Cheikh Fall.
Jërëjëf maam Cheikh Lo, mel na ne yow koo laal mun ku la laal niin yaa ngi ci diw gi.
Waaw, loolu.
Tubarkalla, alhamdulilah, santaan nañ bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom dolli ñoo jàppale waat. Jërëjëf suñu cameraman Serigne Fallou Mbow, jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké Samb. Ba tey ñoo ngi taxaw ak ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk ci sët yi. Ba leen gisee nii xam ne tekki wuñ seen laxasaay, saa su nekk ñu ngi ci waar yi, mooy Serigne Cheikh Khady Gueye moom Serigne Sidi Fall moom Serigne Modou Moussa Fall, Serigne Abdou Lahad Fall moom Serigne Cheikh Assou Ndiaye moom Serigne Modou Moussa Fall. Ñu ñëw nag ànd ak Serigne liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb muy seen wayjur indi na ko fii muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ban yëg-yëg la ci Serigne Cheikh Fall Khady Gueye am?
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Sëñ Mamoun, niñ ko yëgee rek mooy niñ koy defee. Dañuy wax ne la mu saf ka ko macca ko xam, te Cheikh Ibra Fall yëg-yëg la tudd. Dañuy ñaanal kii ko fi nekkal di Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñ borom yàggal ko fi te may ko wér. La tax sëñ Touba wax Cheikh Ibra Fall ne ko damay séntu gan, bëgg su ñëwee nga teralal ma gan, tertul ma ko te teralal ma ko, moo waral lii. Kon képp koo xam ne gis nga ab Baay Faal muy togg ndogu, na nga xam ne jekkuñ jekk rek di togg ndogu, dafa am fuñ ko jëlee foo xam ne ci ndigalu Serigne Touba la Cheikh Ibra Fall daa ko defal, comme ni nga ko baaxoo di waxee at mu jot. Li ci ëpp solo nag, ni ko sëriñ bi defee rek moo am solo. Damay wax ne sëñ Cheikh Jëmb ni muy defee ndogu yi, kenn ku ne war nga cee yëg sa bopp, ndax daa am fu mu ko fekkoon, jëlee ko fa, yóbbu ko fu sori. Bëggatut ku ci togg ay ceeb la waxoon, bëggatut ku ci togg lenn lu dul maanaam nu mu gën a taw féexee. Taw féex jooju nag la ca Cheikh Ibrahima Fall gisoon ba tax mu ne ndox yi ku ma ci jox lu toll ni tànk ma gàddu la tiyaar yi adduna ak alaxira. Loolee mooy gis-gis bi nga xam ne moom lañ ca am ñun. Tey ñaan nag bépp Baay Faal boo xam ne yaa ngi seetaan tey déglu tey jëfee ndigal, nga dimbali ñu ci niñ koy defee, nga koy defee noonu. Baay Faal wërta taqal, Baay Faal wërta def loo xam ne ku ko xool da ko cay gis ci loo xam ne waru ko caa gis. Lépp loo xam ne daal ñi ngi ko ciy def wala nga bëgg koo xam, ñëwal ba ci kër sëñ Cheikh Jëmb, di nga gis niñ koy defee, di nga gis niñ koy doxalee. Loolu nag mooy ndigalul sëriñ bi jóge woon ci moom jëm ci Cheikh Ibra. Tey jii ak njabootam nekkal ko fi, sëriñ Cheikh Jëmb bay ci waaru am solo. Te di leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci di doxal loo xam ne lépp ci loo xam ne ku ko gis rek naw ci Cheikh Ibra, ku ko dégg rek gën cee amaat pas-pas, ndax gis nañ la ni ngay doxalee ci bis bi, gis nañ la ni ngay introsé nit ñi ngir leeral li nga xam ne moom la patrimoine bi fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi, rawatina ndogu yi. Di la sant, di la gërëm bu baax a baax. Sëñ Abdoulaye Fall moom it suñu xarita mu sànni ci kàddu rek.
Est-ce que arrêt alhamdulilah, tubaarkàlla, jërëjëf Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Sidi moom sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi ko ba Thiès. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Fall moom Serigne Cheikh Assou Ndiaye moom Serigne Modou Moustapha Fall. Santaan nañ baax mbooleem mbokk yi ñu doon topp ci biiram ak ci bitim réew. Jaajëfalaat bu baax a baax jëwriñ Serigne Aline Thioune, suñu borom ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ak ci liggéey bu tedd bi mu jiite. Ziar bu baax a baax Serigne Fallou Fall Mbor moom Serigne Ali Fall Mbor ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la jiite ci cheikhfall.com. Jaajëfal bu baax mboolem àdduna bi yëpp fi ñu waay doon toppe rek, di leen ziar, di ñaan Yàlla sama borom dafa ñu dégg ak topp. Xam naa ci beneen ci yeneen i ndogu ci keneen ci beneen buntu kër, ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di dem ak Serigne bi dem bàyyi Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.